Tàggatkatu yaram bu mag bii di Sadio Mané mi nga xamante ne ci Sénégal la fekk baax. Aywa, mbokk mi nee na Sadio Mané ab joueur la bu ràññeeku boo xamante ne ci Sénégal la dëkk. Mu ne moom Sadio Mané mu ngi signé benn contrat ak club bi nga xamante ne moom mooy Liverpool, bokk ci championnat Angleterre. Ñu koy fay 26 millions ci seen xaalis par weer ci ab diir boo xamante ne aywa 5 at la. Te loolu, mbokk yi, day firnde ne day tegtal ne moom li nga xamante ne moom mooy ndàmpaayam biñ koy dàmp, biñ koy fay par semaine, mu ngi toll ci 100,000, aywa, ci seen xaalis ñoom. Moom Sadio Mané moomu dafa amoon entretien ak benn journaliste bu mag boo xamante ne foofu la nekk. Première question bi nga xamante ne journaliste bi laaj na ko, mu ne ko: yow Sadio Mané, ak fi nga tollu tey ci àdduna bi ak sa ndàmpaay, sa salaire fi mu toll ni mu baree, macha Allah, ak say fans club ni ñu toll, naka ngay tolluwee ci siiw gi nga siiw ak ci dimension bi nga toll nii, te sa téléphone bi ci situation bu mel nii la toll, sa téléphone bi ci doyee di bu toll nii la toll? Ci la ko Sadio Mané daal di tontuwee ne ko: waa, déglul ma tontu la. Mu ne ko: man dama jagleel ci salaire bii nga xamante ne maa ngi koy percevoir fii ci liggéey bi may liggéey, kenn ku nekk ci sama waa gox, sama waa dëkk bi ma dëkk, bi ma cosaanoo, aywa, jagleel naa la salaire luy tolloog, aywa, luy tolloog 100 000 francs, 100 000 francs ci xaalisu ci sama dëkk. Te sama xaalis bi nga xamante ne maa ngi koy gañe fii nii, ñoo ma koy fay, aywa, maa ngi ko jagleel ci lan? Ci tabax ay école ak tabax li nga xam ne moom mooy ay dispensaire ak tabax li nga xamante ne moom mooy ay jàkk. Mu daal di toftal kàddu googu, mu tontu journaliste bi ne ko: man mii, bu fekkee ne sama salaire maa ngi ci joxe ay salaire, bu fekkee ne sama salaire maa ngi ko jagleel ci ay tabax ay jàkka ak i école ak i ay dispensaire ak i bërëbu fajukaay, kon lan laay doyee ay oto yi nga xamante ne ay oto yu bakkane la, yoo xam ne ay milliards lay jar wala ay millions lay jar? Lan laay doyee téléphone bu cher boo xamante ne ay millions lay jar? Lan laay doyee ay takkaay yoo xamante ne ay millions lay jar? Lan laay doyee ay jet privé yoo xam ne dama koy war, ay jet privé de luxe? Lan laay doyee aussi tamit ak i ay kër yoo xam ne dafa mel ni ay palais? Ban rendement la ma amal adduna bi xam adduna bi yëpp xam ne Sadio Mané ci ay château la dëkk? Ban rendement la ma amal adduna bi yëpp jàpp ne Sadio Mané ay jet privé lay war? Ban rendement la ma amal adduna bi yëpp jàpp ne Sadio Mané ay limousine lay dawal? Man Sadio Mané, li ma préféré mooy samay nit, sama waa gox, sama waa dëkk am li nga xamante ne moom mooy satisfaction totale ci liy jóge ci man ka may nekk fii nii di dundu luxe. Léegi imaam bi moom mooy wax, nee na la shakka, mu ne sikki sàkka amul ne tey mu ngi dund ci li nga xamante ne moom mooy monde musulman bi, ñoo xamante ne ñu ngi yore ay milliards, ñu ngi ëpp Sadio Mané alal tey ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy jullit ñi. Sikki sàkka amul it ne.